Nit ay Bécaye, ah, ay Bécaye Mbaye, ah, ñoom Bécaye, ku ci mel ni ñoom ma ñoom kii Malick Thiandoum ak booy bi nekk Walfadjri, Pape Ali, ñooñu dañuy incarner personnalité quoi. Wax li làmb di dund. Làmb da ngay wax li muy jariñ, mais làmb ji li ci gën a yàq mooy làmb ji dafa am ñoo xamante ni xamuñu làmb te dañuy yàq làmb. Te làmb ji ñun dañu bëri ñu contre te xamuñu ko. Il faut que ñu xam suñu bopp. Boo gisee may xeex lii mooy ñi nga xamante ni mooy su supporteru mbër yi, il faut que ñu dellu si waat civilisé, xam ni ñoom ay mbër lañ yor. Tey Modou Lo ak Balla Gaye, maa ngi conseillé seen supporters yi, ku ci wóolu sa mbër rek doo sànni xeer, doo sànni biteel. Ñoo faralu ma ci kenn. Man bu may faral léegi, waa Caaroy laay faral, muy Reug Reug sama rakk.
I mais waa Caaroy nga wax, parce que waa Caaroy tamit.
Moom kon moo tax ma wax la loolu. Man du ma jógee Caaroy mukk di encadré beneen équipe. Man du waaw jóge Caaroy dem feneen ci Géejawaay wala Parcelle wala di ànd ak kenn pour kii. Yàlla sama ngor, sama deret sax mayu ma ko.
Mais dafa amoon benn instant boo xamante ne ñu déggoon ñu tonton Khadim nga ne mbëri Caaroy yi daam ñoo xamante ne dañ la ceeki. Mooy mbëri Caaroy yi, sa diggante ak ñoom. Nu mu demee noonu, amoo leen benn problème bu fa amoon?
Baye Mandione de suma rakk la, ñu ngi waxtaan. Waaw, Baye Mandione moom suma rakk la, ñu ngi waxtaan, ndax jox na ma cër te aussi fu morom bu jox ma cër. Waaw, ku ma joxul cër it, yeneen bëri ku ma ci joxul cër ba àddunay tukki, defal naa la loo xamante ni fuñ mës a daje ci àdduna yaay sëgg, mais du ma sëgg.
Mais dafa am mbër moo xamante ni dañ doon cité, mën naa cité sax, muy Issa Pouye. Cité ak moom di wax, muy wax ay yeneen mbër, mais ñu ne ko Khadim Ndiaye, mu ne xaw ma kooku noonu.
Tey la ko mën a wax moom, xëy na tey jii la mën a wax xamul Khadim Ndiaye. Tey jii saal bii day yendu na fi, fanaan fi. Saal bii ñëw na fi ba tey, sama jabar a ngi nit bu taxawee fii ne xamul Khadim Ndiaye. Loolu yéen ñaata mbër, ñaata yoon laa ko indi làmb? Kon xam nga am na loo xam wax ju yàqu la. Xëy na si dafa mer moo tax muy wax loolu, mais bu taxawee ne waxu xamul Khadim Ndiaye, am na loo xamante ni tey la ko mën a wax. Xam nga tey la mën a taxaw ne waxul Khadim Ndiaye mën a.
Qu'est-ce qui se passe ak ni ngeen nekkoon ay xarit?
Non, moom suma booy la woon, suma booy lay doon ba léegi, rakk lay doon ba léegi, du mës a paase rakk. Nit nag boo bëggee nekk ak sama da nga koy jox cër, jox ko wàccuwaayam boo bëggee nekk ci làmb, ndax Issa lu nekk ci moom ci làmb man maa ko def. Ak ñeneen. Kon c'est parce que tey bu toogee bañ koy cité naan ko ay mbër mu ne xamul kooku, kooku moom ci moom la quoi. Man concerné ma loolu, concerné ma quoi. Mais am na mbër yu am valeur yoo xamante fu ñu ma dajee laaj ma sama conseil. Waaw, kon li am na mbër yu am valeur tey ji, ku mel ni ñoom Modou Lo. Modou Lo fu mu fekk daf may teral, Lac de Guiers numéro 2 fu mu fekk daf may teral, ba ci Balla Gaye fu mu fekk, Jos ba ci Jos fu ma fekk daf may teral, jox ma cër. Kon c'est parce que ñoom bu ñu ma joxul cër, lu may wàññi? Ñoom li ñu war a def kay mooy géem a xool seen nawle yooyu nga xam ne ñoo duggoon woon ci làmb ak ñooñu tey fi ñu toll ci làmb. Ah, xam nga Modou Lo tey xalaatoo di ko fay 3 millions. Boo duggee këram ne 3, sañ ngaa dugg kër Jos ne ko 3 millions. Nit da ngay am foo xamante ni lii xeex bi mooy du nekk di dàggasanteeg say mag. Xam nga nooy def? Arène baa ngi nii, kurpañ yaa ngi dóor gauche droite, nga géem a takk sa fit dem dóorante ci ay kurpañ gauche droite, mais du da ngay toog naan ay diw xaw ma ko wala diw xaw ma ko, te ngeen bokk benn dëkk di gisee. Am na loo xam rafetul. Xam nga ñoom bu waxee loolu dafa juum, ndax moom suma rakk la te suma rakk lay doon ba ëllëg. Te ëllëg juboo mën na am. Xëy na am nañ ay jafe-jafe nii, mais man jàppalu ma ci kenn dara. Samay rakk lañ, maa leen mag, il faut ma tane leen. Li ci des moom Yàlla laa koy bàyyeel quoi. Mais ku toog na xamoo Khadim moom, da ngay wax wax ju la neex rek.
An Liiru Jaan?
Waaw, sama doomu ndey la kooku moom, sama xarit la, sama doomu ndey. Waaw, Yàllaa ñu boole moom amul benn problème koo xamante ni xëy na am na xët-xët ni mi amul problème quoi.
Mais tonton Khadim, instant bi nag foo jëm? Comme que ñu ngi lay xaar te xam naa ne bàyyeegoo làmb, ndax am na lu la dese tuuti. Da ngay may booy seen sens wala da ngay bëre ñi nga xam te ñoo nekk ñi ci kaw?
Non, bàyyi naa.
I.
Dama bàyyi léegi, dama bëgg a nekk promoteur.
I.
Di tëgg làmb comme ñëpp. Jàppale xale yi.
Ku lay financé?
Non, dama ci dugg ndax man Yàlla may na ma nit ñi nag.
Mais bàyyi nga, doo jubilé xanaa?
Non, dinaa def jubilé, damay jubilé ba pare. Bu ma jubilé ba pare rek doo ko commencé nag tëgg làmb.
Est-ce que boo jubilé gars yi dinañ ñëw?
Gars yi Déggoo ma, su ma jubilé sama waa kër rek bu ñëwee, ah, ak samay supporter, ñu xam ne Khadim Ndiaye bis bi lay bàyyi làmb rek, amul problème.
Collectif bi, est-ce que dinañ ñëw?
Ñoom ñëpp ku ci nekk demal naa la ci sa bis.
Waa collectif bi.
Waaw, ñoom ñëpp ku ci nekk demal naa la sa bis. Moustapha Gueye bi muy jubilé maag ko bëreel. Moustapha Gueye bu ñëw lu mu may wàññi, Boy Kéré bu ñëw lu mu may wàññi, lu may indil, Khadim Gadiaga bu ñëw lu mu may wàññi. Te ku ci nekk bi ma demee sa bos, xaaruma sax nga may jox paas. Kéré bi ma demee bosum Ñëpp la jox paas ba mu des man. Damaa génn dem sama yoon. Man maa ko waroon dimbale. Man loolu laa jàpp. Man gor laay gor, noonu laay ànd ak moom. Su ñëwul sama bos rek, sama fou de toi moom moo xam. Man neex dégg du ma neexal kenn. Xam nga lu tax du ma neexal kenn? Man Yàlla laa gëm. Xam nga damaa jàpp ni sama man li ma jàppe àdduna mooy bis day ñëw dañ may gas bàmmeel ba mu xóot, ñu yor ma ci suul, lu dul samay jëf du ma fekk. Kon lépp lu may wax rek wala lépp lu may digalante nit day doon dëgg rek, mënta doon dëgg nga dem ma dem.
Même bi ren lay doon wala?
Non, déwén lay doon incha Allah. Gis nga sama kër gii ngay gis nii, kenn du fi jëw. Jëw moom fii kenn du ko fi def. Ku fi doon jëw muy sama jabar ak ku mënti ku doon jëw ba ki ngay jëw ñëw man la kaay kii sama jabar moo la doon jëw, moo la doon nangam.
Kon ñi fi toog doon jëw yëpp kii nga ne.
Ñoom ñëpp fii lañ toog di ku nekk fii lañ toog di ratatati di wax lu ne. Jëw rek déggoo la ma xam nga naa la yëgal leen nag association bi buñ toogee di waxtaan nii toog nañ kër Moustapha Guèye fële ca cité Djily Mbaye doon nangu kii bi nekkoon ci moom, mooy maanaam bi doon nangu patron kii président bi pour jox ko Khadim Gadiaga. Bi mu duggee ci toilette yi rek jëw nañ ko fa. Ñoom ñun ñëpp.
Yéen ñëpp.
Ñun ñëpp waaw. Ah, du ma ko wax ci rajo, wóor na Yàlla. Billaahi wallaahi barke Sëñ Tuubaa ñun ñëpp buñ toogee Kayre njëkk a commencé, ñu commencé di ko jëw te boobu daa dugg ci toilette rek. Kon xam nga ñun suñu association bi lan la? Ah, man nangu korog nangu maa jóg ndax xam naa ne bu muy jóg ñuy nekk ci man saf na maa sax mais munu dama ko muutuwaale korog. Kon association bi lu muy jariñ? Yàqante der, association yàqante der, jëw. Ah, te lañ ko doon wax bi leex bu leen déggoon ay korpañ dina fa bëri. Kayre xam nga ngeen ñoom man c'est que su ma waxee duñ mën a waaw. Kayre loolu Khadim Gadiaga la de guerre ñun ñooñu ñoo fa nekkoon doon jësi mais ah ak man ñun ñoo déggoon man dem non bañ jëwee laa ne ah la ngeen wax ni de dégg naa ko mais wóoruma nag. Gars yi naan de illaahi man la loolu dama koy dégg mais loolu man leen la loolu de dégg naa ko mais man wóoruma. Xam nga kon ma xam man moom bi mu ñëwee man maa bëgg a tuur ndox kon dama xaw tuur ma tuur sa mais bu may jóg ñu may jëw moo tax mënu maa jóg.
Mais dañ ñëwaat liñ doon wax.
Kenn jógaatul gis nga bi mu ñëwee ba ñoonu kenn ku jóg rek dem ñu yàq sa der. Loolu dañuy ànd, loolu ànd la, loolu ànd, loolu mooy ànd bi, lii mooy suñu ànd. Nañ bàyyi booy yi ñu def seen gis nga bu doon may Modou Lo ak Balla Gaye, Modou Lo ak Balla Gaye ak lan ay Eumeu Sène yi ah ñooñu ñoo war a diriger ndax ñoom ñoo nekk ci en vogue temps yi, ñooy bëre, ñoom ñooy xool dagg yi ñu leen di dagg nan la demee, ñu toog rek la ko ñun ñu accompagner leen. Xam nga mais ñun bu ñu leen yàqal, nañ waxante dëgg, bu ñu leen yàqal ñoom mbër yi ñoo nekk en activité mu Lac de Guiers, Modou Lo, Balla Gaye, ñoom Sa Thiès, ñooñu ñu nekk en vogue di bëre di dimbale seenu njaboot. Ñun bàyyi bëri nañ ba bàyyi bëre, nañ leen bàyyi encadré leen. Ñoom ñoo war a toog ne CNG lii nga ñuy def neexuñu ak lii, ñun ñu accompagner leen. Mais ñun duñ fi ñëw bëgg a jële CNG, loolu mënta ne. Waa di leen sant, di leen gërëm, di ñaan seen kii bi Yàlla jëm kanam. Waaw, di wax daal suñu association bi boo gisee ma ciy wax pour dimbale xale yi rek la, pour yee leen ci àdduna, pour ñu xam ñun bàyyi nañ bëre, ñu ngi yor suñu liggéey di ko liggéey, ñun buñ leen yàqal.
Lan moo ko tuddee association?
Jëw, association jëw, ku sawi ñu jëw la. Boo toogee moom sawi amul tuur ndox moom, tuuru ndox booy tuur ndox boo ñëwee yàq sa der yàqu. Yàlla nañ ci Yàlla musal nag.